TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.
Bismillahi rahmani rahim, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa maulana wa habibina Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, bin sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di tàmbalee nuyoo bi ci suñu xalifa général Serigne Hassan Seck, di ñaan Yàlla yal na ko Yàlla defal tawféex, yal na ko Yàlla defal taysir. Di ci toftal suñu imam ratib Serigne Cheikh Amadou, moom tamit yal na ko Yàlla defal tawféex, yal na ko Yàlla defal taysir. Buñ ci jógee, ñu ngi ciy toftal l'honorable chef de village Serigne Alassane Niane Seck, moom aussi yal na ko Yàlla defal tawféex, yal na ko Yàlla defal taysir. Ñëwoon rek di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñun ñëpp ci Yàlla la ñuy jóge te ci Yàlla la ñuy dellu. Yont Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci dundam dafa wax ni sama dund gii ci boppam moo gën ci yéen, waaye bis bu ma faatoo aussi sama faatu gi moo gën ci yéen. Comme Yàlla moom dafa mat sëkk, Yàlla dafa parfait, par principe dafa nekk koo xam ni du juum, kon lépp lu mu def rek loolu moo gën ci moom. Bu ko defee, monsieur le maire, le premier magistrat de la commune de Thiénaba, ñi ngi lay wax sigil ndigaale, di ñaan Yàlla suñu mbokk mi fi bàyyi ko, yal na ko Yàlla xare àjjana, yal na ko Yàlla dugal àjjanay firdawsi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag ñu ngi koy def au nom de la coordination départementale, mais également au nom de la commune de Thiénaba ak également de la coalition Pastef les Patriotes ak suñu alliés yëpp. Ñun ñoo ñëw tey jooxal suñu njaal, di ñaan Yàlla ki fi jóge yal na ko Yàlla xare àjjana. Di préciser rek ni maire fépp mu musa toog day wax ni Moussa Ndongo parmi les acteurs politiques moom ku ma naw la, parce que musuma gis mu wax kenn lu ñaaw. Loolu à chaque fois daf koy répéter. Man aussi, monsieur le maire mi dama koo jàppe comme sama waajur. Lépp loo xam ni yéene naa ko, yal naa ko ci jiitu, parce que damaa yàgg a wax ni yont Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dani utlubul xawaija bi xisdati nafsi fa innal umura tajri bil maqadiri. Nit ki lépp lu muy wut na ko wut ci tey fi bakken, parce que mbir yi ci dogal lay amee. Ko xool son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye nin ko élire mu nekk le président de la République du Sénégal, da ngay xam ni innal amra kullahu lillah, mbir yëpp suñ borom moo ko téye. Moo tax ñu ni la vie c'est un jeu et que c'est Dieu qui détient toutes les cartes. Moo tax toujours dañuy rafetal, inna Allaha yuhibbul muhsinin. La fois dernière, maire dafa poser un acte politique, ñun aussi ñu poser un acte politique. Loolu politique kese la, parce que booy xool alxuraan lépp ci benn guddi la wàcc ci baytul xizza, mais en fonction yonent bi situation yi muy dund, aaya ci lay wàcc benn par benn di épouser les situations. Mais ñun ñëpp ñoo bokk lu nu bëggal Thiénaba. Kon yal na Yàlla def ñun ñëpp ñu bokk jubluwaay, di xàccandoo, di dóoraloo li nga xam ni moo gën ci réew mi, gën ci Thiénaba, Yàlla tànnal ñu ko ci barke yonent sallallahu alayhi wasallam. Kàddu yooyu rek laa doon jooxal di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Nuyu kii ñu fekk ci tey muy monsieur Talla Diagne, maire de la commune de Thiénaba. Di nuyu monsieur le maire de la commune de Thiénaba, Talla Diagne, di ko indil njaalum ñi ñu àndal ñëpp, def ko ci njaalum l'honorable député Amadou Ba. Et je pense que ni dans la vie, li ñuy wax rek, Dans toute situation, il faut prendre de la hauteur. Yàlla def na, man loolu laa gëm à chaque fois bu may waxee. Yàlla def na, on a été des fervents adversaires bi ñu politique jotee, mais bi ñu demee aussi tamit ba dépassé étape boobu, man dama gëm ni dañoo war a nekkaat beneen étape. Moom mi toog nii, ce matin rek, lu mel nii ngeen di dox si man, ñëw na ko sama kër di ma ko def si muy njaal. Honorable Amadou bi keroog dafa ñëw si ziar si Baye Serigne Assane Seck, xalif général ba Thiénaba. Baye Assane am ko ay kàddu yu mu ko wax, mu jóge foofu ànd ak mbooloo mi daal di ñëw sama kër jaale si ma. Tey jii bu ma woowee par à travers Diawara ni ma li la sëriñ bi waxoon kat, honorable nee na dafa bëgg nga gunge ko dem kër monsieur le maire, jébbal ko njaalam. Diawara est là, je pense qu'il peut me témoigner. Je lui dis sans aucun souci en fait, parce que dama gëm ni la politique, c'est à part, mais les relations humaines, il y a des choses qui sont beaucoup plus importantes, mooy les relations humaines qu'on a. Te politique aussi, c'est pas figé, on peut pas être dans une ligne rek figée comme ça. Bu ñu gisee ni waxtaan, ku ne jubbanti ci yoon wi nga nekkoon, ñu ànd def ci yoon bu baax, je pense que ni kenn du ko bañ. Donc monsieur le maire, ñoo ngi lay joxaat njaal di bañ a guddal rek, di wax ni loolu daal moo ñu fi noonu, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wasalaam ala rasulullah. Asalaamualeykum mbooloo mi. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Ñu ngi lay sant yàgg njaboot gi ñu fi fekk yépp ci tertu bu rëy bi ngeen ñu tertu. Di ñaan Yàlla fay la ko ci li mu dig ñi nga xam ne dinañ tertu gan. Ñu ngi nuyu Moussa Ndongo, le coordonnateur de PASTEF Thiénaba, mi nga xam ni moo fi teewal Ousmane Sonko, ndax fonction boobu la fi am. Ku gis Moussa Ndongo, gis nga Ousmane Sonko. Tey day mel ni Ousmane Sonko moo toog fii. Mu nekk kilifa goo xam ni jox nañ ko cër lool, may ko noppit ci parti bi ak moom ak ñëpp ñi nga xam ne ànd na ak ñoom. Di la wax ni ñu ngi fi ànd ak les investis wala ñenn ci ñoom, muy Saxra, soxna Zahra, soxna Fatma ak sëñ Birane Diagne mi di ànd ak le coordonnateur Adama Diawara, comme ni ko directeur de campagne waxee. Ñu ngi fi ànd ak aussi sunuy alliés nga xam ni ñoom ñëpp ont tenu yegg si fii tey, muy sëñ Massamba mi bu Arche bu Masla. Waa Arche ñu ngi fi, waa Mimi 2024, waa Cheikh Tidiane Dieye, waa Awale, macha Allah, ñoom ñëpp ñoo ñëw daje fii tey. Mu waroon a nekk xëy na jataayu visite de courtoisie. Yàlla def ab tiis dal fi, ñu mujj ko ni nañ ko woyofal délégation bi bu baax, nañ ko woyofal bu baax a baax a baax pour ñëw ziar si. Di waroon a njëkkee ci nuyo bi Serigne Thiénaba Baye Hassan bi nga xam ne dalal nañu démb ak chef de village Baye Alassane. Ñu waxoon ñu démb yab bu ama am solo, fekk yéene bi amoon na, moo tax mu yomb ni ñu de dama bëgg ngeen dem siyaaral ñu monsieur le maire, na ngeen fa dem. Daanaka ndigal la loo xamante ni ñun ñëpp déglu nañ ko, moo tax jooxe ko yombuñu lool. Naam, fekk nañ fi ab naqar bu tiis, ñu leen ci massaw, di ci massaw waa kër gi, di ñaan Yàlla comme niñ ko waxee, donte lee xëy na pour ñenn ñi du aada ñuy jaale, di ko ñaan Yàlla jéggal ko te yërëm ko. Di ko wax ni rek da ciy bokk ci li Yàlla di defal nit ki fiy jóge ay xéewal. Xéewal gi mooy mu boole ñoo xam ne ànduñu woon. Loolu lépp nekk xéewalu ki fi jóge, maanaam ay yiwam ak barkeem yegg na ci ba ñoo xam ni daawu xëy na amoon nañu ñagas-ñagas, départam tax mu nekk yiw yoo xam ne Yàlla na ko fekk foofu mu tëdd. Loolu nekkal nañu, je pense, lu am solo, moo tax mënuñoo sori ci wàllum politique. Di wax ni rek, monsieur le maire, déglu nañ kàddu yëpp. Ñun nag ci ndigal la ñuy dox, muy ndigalu président Ousmane Sonko ak président Diomaye. Ñoo ni dañoo bëgg a yor réew mi ci jàmm, na ngeen góorgóorlu ba ubbi seeni xol. Président Ousmane toog ni képp ku ma mës a def dara, man baal naa la.
Président Diomaye ni man de baa ngi jéggalu, maa ngi baal sax ñoo xam ni tooñaguñ ma ak ñoo xam ne xamaguma leen. Mu nekk kàddu yoo xam ni njaboot gi mënuñu dara lu dul tënku ci. Te je pense que ndigalu xalif bi ak ndigalu président de la République ak instruction premier ministre doyoon na pour Moussa Ndongo mii nga xam ni bu dul woon dañoo bañ sax fekk demoon nañ ñoom suba dañoo naroon def seen délégation bopp ñëw fekk si la, wan la ni naqar bi ak tiis bi ñu ngi koy ànd ak yow. Ndax li ñu wax sëñ xalifa mii wax te kilifa gi ni woon Baye Xasan fii ñëw nañu ànd ak moom, mooy incha allahu rabbi ñu xam ni ñun ñëpp ñoo bokk réew mi. Te dee léeg-léeg daa am lu ñuy fàttali ni ñu li ngeen di xëccoo, li ngeen di xëccoo, xalaat leen suba nettali bi nan lay demee. Loolu rek jataay bii war a wan tey moo tax ñu woyofal ko lool, bëggoon a waxtaane politique, mais comme que loolu ñëw na, nañu profité ci barke ki fi jóge ak yiw yi nga xam ne fexe na ba ay nit dajaloo waxante ay yiw, yéene la ko ay yiw, te xam naa ni yow ñoom nga leen yéene, yow mi njaboote ñëpp, yamoote waa commune bi, ñu yamale foofu kàddu gi ndax bañ koo transformer en coowal waxal politique, ndax loolu moom du wees, loolu moom du wees. En tout cas ñu ngi lay sant monsieur le maire, ñu ngi lay sant la gërëm, di la wax ni Birame Souleye Diop le ministre moom moo waroon a ñëw sax ànd ak ñun ci njaal mi, wax dëgg fa Yàlla, waaye dafa am ay xat-xat yu ko téye, loolu moo tax. Mais bu ñu déggee nit am na tiis, ndax lii buñ ko wanee fuñ ko wanee ñu ne ndekete kat Sénégal du ñu ay noon, mais ay doomu ndey ak doomu baay lañ. Te loolu léeg-léeg mooy barke tiis, tiis sax day ànd ak barke, moom kese moo mën lii. Xëy na bu doon ngénte la kenn du ñëw, waaye léeg-léeg tiis moo am barke boobu. Ñu ngi lay sant en tout cas, di la gërëm, di la wax ñu ngi lay jéggal jébbalaat njaalu président Diomaye, premier ministre Ousmane Sonko ak le ministre Birame Souleye Diop ak toute la coordination de Thiès ak sunu alliés yëpp. Di la sant, di la gërëm ci dalal bu rafet bi nga ñu dalal. Jërëjëf monsieur le maire.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a tedd, di jiital ci nuyoo bi gan ñu tedd ñii nga xamante ne nii ñoom ñoo rot si fii ci jataay bi ci kër monsieur le maire. Ñu jël nuyoo bi te ko teg ci loxo honorable monsieur Amadou Ba, mu teg ko ci mboolem koo xamante ni rek ànd na ak moom. Kon délégation bi mënuñu lim, mais nag ku ci nekk rek fa nga nekk jox nañ la loxo, di la wax asalaamaaleykum, di la wax dalal ak jàmm. Seen ñëw bi kontaan nañ ci lool bu baax a baax a baax, rawatina ndaw yi nga xamante ne ni ñoo ànd ak monsieur le maire. May wax tey ci seen kàddu, xëy na liñ ko wax rek, li ni ko honorable waxee léegi moo ci nekk. Tey dafa nañoo am tiis ba li ñu bëgg a fësal suñuy xol mënuñu koo fësal, mais kon bu doon tiis bi di ngeen fekk mbooloo moo xamante ni fii maara day taali, ñoom ñëpp dinañu ñëw, ndaxte lii dañ cee kontaan bu baax a baax a baax. Di gërëm bu baax monsieur le maire ci décision bi nga xamante ni moom la ñu jël, ndax ñun ay ndawam yi nga xamante ne nii ñu ngi xool di xool les questions de l'heure yi nga xamante ni moo nekk, ñu lire référentiel bi nga xamante ni mooy référentiel 2050, ñu xam fi nga xamante ne nii fi la ñu bëggee jëlee Sénégal ak fi ñu ko bëgg a yóbbu. Mu nekk lu am solo, mu nekkoon suñu xol lool, bëggoon cee jàpp lool, waaye ñoo am kilifa it nag déggal ko, ndax dafa am loo xamante ne nii dafa ko nduróog le premier ministre Ousmane Sonko, muy ay ndaw yu ko déggal yoo xamante ni fu mu xool lañu xool, fu mu xoolul xooluñu fa. Waaye Yàlla dogal bi mu jëlee décision bi, ñu ne ko alhamdulilahi rabbil alamin, li nekkoon suñu xol day moom nga jël. Tey jii li doon metti mooy nga jël feneen, nga jëleen beneen décision, waaye décision boo mën a jël dinañ la topp, ndax ñun koo xamul noo koy def nam la defa tax. Kon loolu moo waral tey jii ñu ànd ak monsieur le maire, fas yéene ko jàppale, nekk ci ginnaawam, di wax di lancer appel jeunesse su Thiénaba yépp ak population Thiénaba yépp, ñu àndandoo joxe loxo, joxante loxo, main dans la main, ñu liggéey fas yéene élire wala ñu fal sunu candidat bii nga xamante ni mooy tête de liste départementale di Amadou Ba ak ñi mu ko àndal ñëpp, ba cotiser waale wala nataale ci liste nationale bi, parce que tamit Thiénaba am na ay doomam yoo xam ne ñu ngi ci liste nationale bi, ñu koy wax monsieur Birane Diagne Male. Kon tey Thiénaba gépp dañoo war a takku taxaw fexe ba liste bi nga xamante ni moom la mooy liste Pastef mu nekk mu gagné haut la main.
Kon loolu tey jii moom moo ñu tax a jóg. Kon monsieur le maire, ñu ngi kontaan ci sa décision bi te fas yéene ci ànd ak yow. Jeunesse bi nga xamante ne nii lii lañu référentiel bi, ànd ko ak yow, gis li nga xamante ni moom nga def ci ñoom, parce que tamit xam nañ fi nga taxaw, fi nga taxaw ci wetu jeunesse bi. Gis nañ ku ni jeunesse wax sport, ku ni jeunesse waxum njàng. Je parle sous le contrôle de Amadou Seck mi nga xamante ne nekk na président étudiants yi, ni mu doon jàppale étudiants yi, subvention yi nga xam ne moom la jël jox te mosu fi woon am, bi mu fi ñëwee la fi am. Mën naa ne la depuis 96 ba léegi nii, benn jaraafu dëkk bi mosu fee am maanaam ñaari mandat, moom rek moo ko fi mos a am. Loolu dafay firndeel ni maanaam électorat bu fidèle la am ci wetam, boo xamante ni lu mu bëgg moom la ñu bëgg, lu mu bëggul bëgguñu ko. Kon bu taxawee nii yéen li ngeen bëgg ne seen xol fekk si naa leen ci, mooy sama gis-gis. Kon dañ koy sant di ko gërëm. Kon dañuy wax ni dinañ ànd ak yéen ci terrain bi, xeex, def ay porte à porte, lépp lu mu laaj dinañ ko def ba jël ndam ne teg ko ci sa loxo, monsieur Amadou Ba, incha Allahu rabbi, ba nga xamante ne dañu mën a cotiser tamit ci liste nationale bi ba sunu honorable Birane Diagne bële jàll nekk député, parce que bëgg nañ tamit ay Thiénaba ñoo xam ne dañu fay teewal di ñu wax suñuy doléance, di ñu waxal suñuy doléance. Kon loolu daal la ñuy, foofu la ñuy wàcce suñu kàddu, ndax li ma waxoon rek ci tàmbali ba moo ci nekk. Tey dafa nekk bisu tiis, dafa nekk bisu naqar, kenn ci ñun bàyyi koo fi. Moom moo tax li ñu bëgg wax lépp mën na ko wax, suñu xol dafa fees. Li nga xamante ni tamit moom lañ leen di waxal mooy monsieur le maire mi, fu mu xool fa lañ xool, lépp lu mu def ñoo koy ànd ak moom, incha Allahu rabbi, ñun ak yéen tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, ba ndam li ñëw, incha Allah. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wàcce foofu suñu kàddu, leen wax jërë ngeen jëf, Yàlla nu Yàlla defal ndam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Honorable député monsieur Amadou Ba, ñu ngi lay nuyu, di ko jaarale ci sunu baay, sunu sëriñ, di la dalal fii cay ci sama kër, waaye di sa kër, di kër mbooloom ñi fi teew. Di nuyu ñi nga àndal, di rafetlu li leen tax a jóg, ndax dan dafa jéggi baaraas bi, waaye tëraleen ngeen baaraas, parce que li leen yëkkati tey mooy njaal. Njaal moomu nag ci lañ leen di delloo njaal, parce que mën ngeen a jaal seen bopp, ndax ki génn àdduna ñoo ko bokk, ndax sunu waajur lañ ko tudde woon, mooy Baay Birane Diagne mee di rakk ci man te sës ci man te mosuma rëkk, di xale bu yaru, xale bu jub, xale bu am diine. Kon yéen itam ñu ngi leen di delloo njaal, di sant bu baax nag ñi nga xam ni ñoo ànd ak man pour teeru leen, pour wax leen ni ñoom itam nee nañ leen siggil leen diggaale, parce que ñoo ko bokk. Diggante 3 heures ba 4 heures nga ma waxan, moo tax fii daa feesan dell. Te tey ay dëj bari, ay ngénte am ci dëkk bi, mais dafa mujj may leen képp koo xam ni mënoo xaar man ngaa dem, waaye ñun ñi nga xam nag mën nañ fee fanaan ñu toog xaar la. Kon ñi ngi rafetlu bu baax li nga xam ni moom ngeen dox tey fii ci sama kër. Waaye rek may wax ni Sénégal benn bopp la, kenn du ko xar ñaar. Te foo mën di dugg, bu yeboo nga dëkk Fongolim mbaa nga dëkk Ndakaaru mbaa Ndar, soo doxee tuuti rek mbaa nga wax rek mbokk feeñ. Waaye Yàllaa ngi may dimbali, sëñ Moussa Ndonga wax na ko, mësuma dégg mu wax ci man benn kàddu boo xam ni du noona. Te loolu defe naan ci sama gémmiñ la ko dégg, moom mu soog koo wax. Waaye man itam 96 ba léegi kenn mësta dégg ma wax benn politicien lu jaaduwul. Yàllaa ngi dogal nag politique moom lambi golo la, léeg-léeg da ngay caxabal mbaa nga mboot mbaa nga téq, loolu dañ koy nangu. Ku bañ ko la téq téqum njàllawle doo dugg ci politique. Moo tax yenn yi politicien dëgg du ca xuus ba mu andi ak noonoo. Loolu nag Yàllaa ngi ñuy dimbali, moom amul Thiénaba, ñun ñëpp benn lanu.
Xalifa mi wax léegi daaneel kàddu, ñoom ñëpp ba may ànd ak seen baay di politique, booba ñi ngi jàng, mbaa sax booba seen jàng soreegul, te lépp a rafetan ba tey. Noonu it laa ànd ak ñi nga xam ni ñooy sama jigéen ñee nekk ci ginnaaw. Thiénaba 38 villages la ak 23 amo. Aw ma fu may teggi, aw moom saarit, fu ma neex dugg, fu ma neex daagu, ndax jëf naa ko ci ñoom, wax naa ko ci ñoom, diggaale naa ko ak ñoom. Politique nag, dañu wax ni moo ko marché yam, du biir day xëy rek jur. Moo tax képp ku ci nekk loo ci amul dee ko séentu ëllëg. Moo tax rafetal baax. Te dañu wax ni sa soppey tey mooy sa noonub suba, waaye sa noonub tey mooy sa soppey suba. Loolu la politique laaj. Toujours nag politique li koy yàq mooy ki nga xam ni tibbaatewul, ràccul, ubul, day yor loxoom. Su boobaa ku bëgg a yor sa loxo mu bëgg laa téye te du moo joxe dépasse. Xaw ma xam ngeen li may wax wala déet. Lu yàqu rek ñi toppee ko waral, waaye kilifa yi doon yàq benn yoon. Moo tax nit boo toppee ci moom te bëgg koo dimbale, da ngay yam fi mu la yamloo, di dox ci ay tànkam, di ko déglu. Waaye boo bëggee doxal sa wàll bopp te amoo benn dimension ci politique, lu yàqu yaa ko yàq. Man nag, monsieur Amadou, defe naa ni tey la sama ñaareel bi yoonu gise. Wax nga ko ci benn audio ni Talla Diagne musuma koo gis, recevoir uma ko. Looloo am. Man du yaa ñëw ci man ni ma kaay jàppale nu, du maa ñëw ci yow ni la dama lay jàppale. Mais sunu kilifa ñun ñëpp muy Birame Souleye moo taamu ma dikk jàppale leen. Te bi mu koy def am na ay seede, am fu mu ko jaar. Loolu nag nit lu mu bëgg-bëgg jàppale nit te soxlawun ko, bu amee fayda day toog ba du soxla ko. Bi ma Pastef soxlaa woo ma, ci laa mobiliser. Mais avant may mobiliser, képp responsable bu nekk ci commune Thiénaba jël naa sama téléphone ni la foo toll ci politique bi, nga ne ma yow laay déglu. Dëkk yi ba dëkk yi jeex. Loolu ñu waxan nag mooy kàddu gi daan firndeel nii tey. Amul benn dëkk bu ma xam ni aman naa fa ay nit mu wan ma ginnaaw. Moo tax ku jàpp ni Talla Diagne amatul nit ndax nekkatul ci pouvoir, man maa ngi ci dëkk, ci pouvoir laa dëkk 2014 ba léegi maa ngi ci pouvoir, ba fii nu toll maa ngi ci pouvoir. Maire kenn mënu koo génn ci pouvoir. Bu amee fayda nag laa wax, maire bu am fayda du opposé wu. Xaw ma nag bu amul fayda, man du ma wàllay bañee. Képp ku ma xam 12 at yi nu passé, ku ma déglu dégg nga ma ni ku mën a nekk ci état dinaa la jàppale, parce que loolu la ma yoon sant. Askan wi leen soxla ci man la ñuy ñëw. Dama ne ab surga ku koy laaj njël, lu yàqu yaa ko yàq. Kuy laaj njël da ngay laaj njël borom kër. Te kenn mënta jiitu fii ci wàllu état te maire bi ne fi. Ëllëg nag ëllëgi sunu borom la, fu ko Yàlla yamal rek neex na, waaye tant que Yàlla mi ngi may dox ma nekk maire, état laay àndal. Bu ngeen ma soxlaa, état laay àndal. Bu ngeen ma soxlawul, état laay àndal. Lii ñu jëm nag, li ma waxan démb laay wax tey. Képp koo xam ne déggal na ma, na ànd ak état. Waaye nag dinaa la xamal ne li yàqu bari na, te lu yàqu wax a ko yàq. Li yàqu bari na te force ñu defar ko ndax dañoo bëgg ndam. Ginnaaw nag Yàlla dafa dogal jaal moo leen andi, politique andiwu leen, damay yamale foofu kàddu yi. Tey rafetlu li ngeen def, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla bindal leen yiw, yal na Yàlla fay leen. Ki génn àdduna, yal na ko Yàlla jéggal te yërëm ko, waaye yiw mu am yal na ko bokk ak yéen. Di sant bu baax mag ñi ngeen fi fekk. Ma jooja mi jël kàddu léegi ak Modou Biram Diop ak Modou Yadd.
Fii mag ñi fi nekkan du jeex. Même am na ostaas yoo xam ñi ngi woon ci biir dëkk bi, ñi ngi fi wan, mais fii leen jullee timis, benn noddee gee nag lanu dem. Te loolu bu fekkee ne wan joxuñu ma cër, joxuñu la cër, yow miy ñëw, loolu du leen ci fekk. Kon nag maa ngi sant Yàlla bu baax, di leen sant, di leen xamal ni daal àddina amul benn solo. Yéen jigéen ñi ci ginnaaw, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant, di wax ni leen guddi ak bëccëg lépp loo xam ne mi ngi ci man di ngeen ko yëg. Lépp lu may def dinaa leen ko wax, du ma def leen lu leen ump. Amadou nag mbir mi noo ko bëggee, bu ko Yàlla dogalee, buñ ci waxtaanee noonu laa koy doxale. Waaye ginnaaw nag tey jaal moo leen yëkkati, nan yamale foofu kàddu yi ci kàddu yi njaal, ba nga xam ni programme politique bu jotee, buñ ci waxtaanee ñu seet nan lañ koy tërale. Kon maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu def fatiha, salaatul fatiha. Bismillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqq bil haqq, nasiril haqq bil haqq, nasiril haqq bil haqq, wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun wa salaamun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.